Da ngay rek fexee doon buur ngir nguur lekk ak naan, ndax folliku day bette. Naa gaaw rek profito, suñ la follee ngay jooy, suñ la falee say mbokk di sar xolle, ndax jàpp ni xéewal gi nga doon ñaan egsi na ci yow. Ñenn ñi naan ndeyama ko liggéey. Bu boobaa li ñuy tuddee al mumarasa siyaasiya fil fikr al islami, dañuy jàppe ñoom ak pal, dañ koy jàppee masuliya. Dañuy jàpp ni kat day may daal di duggal ci man ab raay laay doon, lu ma mën a dénk rek man ab raay laa ca loola, ca ki ma ci njëkk a rendre compte bu ëllëgee mooy sama borom tabaraka wa taala. Kon masuliya la, mooy responsabilité la. Dañ maa dénk dara rek, gëm naa ne responsabilité la, dootoo mën a nelaw guddi. Seydina Omar, xam ngeen ne bu ngeen ko xoolee ci ni mu daan mumaarasa siyaasaam, guddi daawut nelaw, day bàyyi ba guddi ba ñëpp nelaw mu topp ci mbedd yi. Bu nit ñi dee dal, moom du am. Moo tax fu mu lañ daan wax naan da doon nelaw ci ron garab ga, ci kaw xeer wa, ba ndawul mbuur robe ba fekk ko fa, daan wax ko waxam ju siiw jooja: "Xakamta fa adalta summa nimta yaa Omar." Yaakaar naa noonu la ko waxee. Seydina Omar amul woon jotug nelaw guddi, ba fu mu mosaan toog léeg-léeg nelaw jatt ko. Loolu mooy jaamu Yàlla yu mag yi nag. Daawuñ toog di xaar fenn nelaw. Daa leen mën a toog fii ci jàkka yi, yor seen kurus ba mu yàgg ñu gëmmentu. Lu tax? Ndax duñu toog di xaar fenn nelaw, duñu nelaw guddi. Seydina Omar daan bàyyi ba guddi mu jóg, soo dàllam, dugg ci dëkk bi, di jiima xool kan moo nekk ci tooñ, ana kan moo lott ca dimbali wuñ ko. Ca la gise woon, xam ngeen histoire jigéen ju siiw jooju nga xam ni loolu ci politique sociale bi ñu war a jàngale la bokk. Waaye itam ci politique gu defar réew, xam ngeen daana wax naan bu fekkoon ca Iraq ab bax la dafa doon daw ba suñu borom dogal mu fakkastalu ci xeer daanu, lor fekk ko ca, bu ëllëgee man maay responsable bu njëkk bi ci kanam sama borom. Daana wax it naan gënuma leen, ëpp ma leen dara, du ci lenn lenn nattuwaayu àdduna yi laa jaar ba gëm leen, waaye dama leen ëpp responsabilité bu ëllëgee sama kanam borom. Kon nag loolu mooy wane ni masalan un président de la république su nekkee cim réew, wala premier ministre, wala ministre bu ñu dénk ay travaux publics, wala yu mel noonu, war naa gëm ni su fekkee oto dafa këpp parce que ab tali bu bon la jaar ba far dugg ci secousse, daanu këpp, ay bakkan faatu ca, moom masul la bu ëllëgee ci kanam boromam. Mooy bu ëllëgee moom responsable la ca faaw mu rendre compte ci kanam suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu mooy al mumarasa asiyasiya fi l fikr al islami. Naka la ñuy dëgg-dëgg exercer ay rôle politique? Mooy xam ni d'abord lii ak masuliya la. Am na lu ñuy tuddee al masuliyatul kubra, am na lu ñuy tuddee al masuliya al wusta bu la neexee, wala al masuliya al sughra, wala al adna. Ngeen jéggal ma expression yi, waaye li ma ci jublu rek mooy wane ni kenn ku ci nekk xasaba fa nga toll ci lañ la dénk, fa la sa responsabilité toll. Yonent bi ëpp responsabilité ñëpp, waaye ñi ko donn itam ci al ulama warathatul anbiya moo ko wax. Ñi ko donn ginnaaw bi muy al ulama salihin, ñi nga xam ni al salihun, ñi nga xam ni ay borom xam-xam yu jub la, ñoom it seen responsabilité dafa gën a rëy boo ëllëgee ci kanam borom. Loolu taxit ñoom it duñu am jotu nelaw guddi wala noppalu. Fu ñu toll rek ñu ngi jaamu seen borom ak di dox diggante jaam yi ak seen borom, ci di ñaan mu yërëm leen, di leen jàngal ngeen ñu xam nañ koy jaamoo, di leen wattuloo seen borom, di leen tarxiib ak tarxiib. Kon loolu mooy al mumarasa siyaasiya. Foo ko topp rek war nga koo fi. Waaye bu fekkee da ngaa wut li ñuy tuddee quintessence, mooy da nga koo nal ne l'islam dëgg-dëgg li mu jublu ci mumaarasaat yooyu ak loolu mu ci jàng, lan la ci jub? Ñaari mbir rek, tatbiq ñaari mabda, mooy li ñuy tuddee mabda al adala ak al musawaat. Léeg-léeg parti boo gis day jóg naan justice ak égalité ñoom ñëpp, waaye ni baati kese yi rek tekkiwul dëgg-dëgg mbootu mbir mi. L'islam moom moo tatbiq, moom moo pratiqué waqaiyan lan mooy tatbiq li ñu tuddee mabda al adala ak al musawaat. Adala, justice, dañ koy faral di wax nit ki mënoo tëral justice ci joxoo nit ñi seen i àq, te l'islam àq yi daf koo tafsil. Jëlal masalan doomu aadama bu ne cëpp judd rek, àq yi war na ci moom. Mooy ñi ko njëkk a jege ci jamono boobu mooy ñaari way juram. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Nga daal di xam ne kon àq la ju man ci topp sama ñaari waajur. Fa nga njëkk a xàmmee rek ba xàmmee ñaari waajur, fa nga war a commencé ci wormaal leen ak def ak rafetal ci ñoom ak nekkin wu rafet ak ñoom. Lan moo ci tegu? Mooy say ñi la gën a jege, say jege ñaale. Foofu nag ñoom fuqaha yi dañuy wax toujours ci jëflante bi al aqrab awla, la ngay def lu rafet ka la gën a jege moo ci gën a yeey. Waaye ba ci àqu dëkkandoo bi, xaqul jaar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: ma zaala jibrilu yusini bil jaari hatta zanantu annahu sa yuwarrisu. Dama doon dénk sa dëkkandoo boo jàpp ne boo moytu dëkkandoo dana am ab cër ci miraas, ndax àq ji mu am ci doomu aadama bi. Jaar boobu borom xam-xam yi séddale ko: ki nga bokkal ab kër, wala ki nga bokkal ab koñ, wala ki nga bokkal ab dëkk, wala ki nga bokkal am réew, yépp sa jaar la. Kenn ku ci nekk ci ñoom am na àq ju war sa. Kon diggante citoyen yi, kenn ku ne ci ñoom am na àq ci sa morom. Kon warumaa yee fitna ci mujtama bi ma nekk, réew mi ma nekk, warumaa tax ab rayante di fi am, wala saagante di fi am, wala lorante di fi am, di juddoo ci man ci lislaam, ndax bu boobaa comme ba ëllëgee sama borom dama koy laaj. Kon li ma war rek mooy toujours Al saayu naxwa al afdal wal aslah, naxwa al afdal wal aslah. Fu ma toll damaa war a bijji ak a dox jëm ci li gën a baax, gën a yéwén. Kon du ma woote li ñuy tuddee appel à la trouble, du ma di woote lu jëm ci trouble, mooy fexe ba mbëkkanteeg xiiroog ŋaayoo rayantoo di am ci dëkk bi ni muy amee ci dëkk yeeg yeneen dëkk yi ñu wër. Boobaa da ngay xam ne bu ëllëgee da nga dajeeg sa borom, ndax yonent bi ko waxoon: al fitnatu naima laana allahu man ayqazaha. Nu mu tuddati, fitnaa ngi nelaw, te bu ëllëgee te Yàlla dana sorelee yërmandeem ku ko yee. Yàlla waxaat ñu ci alquran ni: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Kon dañoo l'islam dañuy ci côté pratique yi, l'islam dañuy leeral dëgg-dëgg jullit bi mooy kan, mooy xalifatullahi fil ard. Kon adala dëgg-dëgg mooy lan? Mooy fexe ba xuquuq yi kenn ku ci nekk nga jot, waaye itam kenn ku nekk jot say waajibaat. Boo def say xuquuq ba noppi def am say waajibaat. Li ma war sama digganteeg sama réew def naa ko. Nee nañ ma da ngaa war a fay impôt, fay naa ko, ndax impôt bi mooy tax ñu man maa indil courant. Dëgg la. Kon su ma fayul impôt, bu courant bi coupé, sañu ma génn démarche wala may toj ay barab, ndax jëriñoo sam réew dara. Lu tax ngay laaj kon réew mi jariñ la dara? Da ngay jël ay xeer ak lu bon, di jël ay ndox di ko tuur ci kaw tali bi, léeg-léeg muy yàqu. Ca bu ñu waxee nga ni tali bi tali buur la wala nangam la, ca foo toll naan nguur gi defal ñu nangam. Waaye soo ci taxawee ni nga ci war a taxawee nag, war nga ni war na maa am ay jànguwaay kat, kon nguur gi moo ko war a defar. War naa am tëli, nguur gi moo ko war a defar. War na maa am hôpital, nguur gi moo ko war a defar. Su boobaa itam suñ ko defarul, da ngay am droit nag ci sanctionné leen. Waaye ci l'islam, ni ñuy sanctionné ak nguur dafa am ay yoon yu ñu ko tëral. Li ci ëpp solo, xam nga ne l'islam ci njàngaleem politique am du dugg ci ay détails, toujours day jox ay grandes lignes yi rek lay tracé. Mooy daal toujours day def la gën a baax, idfa billati hiya ahsan. Ni nga jëflanteeg nit ñi, day def li gën a baax ci gën a rafet rek. Mooy que kii defut li ko war, waaye moom nan la ñuy def ba folli ko? Ñu ne da ngay xaar ba élection yi. Nan laay def ba élection yi? Damay jël sama këyit, mi ngi nii, dama koy dugal ci ak kees. Su ko defee kat, bu fekkente ni ñi mel ni man ñoo not, ñoo ëpp ci société bi, moom dana fi jóge. Waaye loolu mooy sa shahada, mooy sa seede ci kanam suñu borom ba ëllëgee. Soo ko defee, wàccoo nga ak moom, ndax taxyiir nga bil lisa bil yadd, mooy jël nga li nga jàpp ne mooy jumtuwaay bi, nga jiim cee soppi munkar, na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Soo ko defut nag, dem toog ci sa kër, sañatoo jàmbat, ndax da ngaa bokk ña fa saxal loola. Su fekkente ni itam ki fa nekk gis nga ni man kat ni ma ko natte baax na, ndax defal na ma nangam ak nangam ak nangam, sañatoo jóg di ko condamné ndax daf maa neexul rek, jëmmi boppam ji daal moo ma neexut, man daal kanamam gi moo ma neexul, wala man daal dafa mel ni atam yi moom bari. Yooyu moom du ci fenn fu ci l'islam di tenir compte. Kilifa gi ñu naan at yaa bari, jëmm jaa ma neexut, na muy doxee ma neexul, loolu l'islam du ci bàyyi xel. Li ñu bàyyi xel daal mooy sa digganteeg moom, lan ngeen séq, ndax wàccoo na ak yow ca nam cay doxale wala déet. Su ko wàccoowul, sañ nga koo sanctionné, mooy sañ nga koo jiima jaar ca ba sabab yi ñu koy follee. Su wàccoog yow nag ci sam xel, ci say nattuwaay, la war ca yow it mooy jël kon fexe ko faa saxal, ndax boo ko fa saxalut, ay yeneen ñeneen min danañ defi pexe ba dindi ko. Ca boobaa itam am nga ci responsabilité kon, ndax yow yaa ko waroon a taxawu ci taxawoo ko. Kon ku def lu jub, def lu baax, dañ koy taxawu. Ku def safaan ba, dañu lay rëddu, dañu lay folli. Kon loolu mooy mu al mumarasa siyaasiya bi ci l'islam. Kon wax naa léegi ni al adala bi ci des mooy al musawaat. Musawaat du dara lu dul ak takaafu fil furas aw takaafu furas, xaw ma làkkati arab yi nu ñu koy waxee, waaye takaafu furas mooy fexe ba chance yi ñu tolloole ko, nit ñi tolloo ci chance yi. Mooy kat ñi dëkk ci réew mi ñoo tolloo ay chance. Kenn du xool xool na réew mu mag mi, dama koy bañ a tudd, seen président ba ak seen njiit la, fan la jógee. Bu ñu doon xool ñoom fan la jógee, kon du doon njiitum réew mi. Waaye dañu naan daal li ñuy laaj ci président daal, gis nañ ni bi ñu ko nattee, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, man na ko, nañ ko ko jox. Ni ci ñëpp amee chance, mooy am ci xas, mooy am xaasu mën a doon njiit, moom it am na xaas pour mën a doon njiit. Loolu nag, donte ay yéefara ko def, l'islam moom loolu la jàngale. Kon jullit ñee ko jëfewut, waaye l'islam loolu la jàngale. Malheureusement nag, boo demee tey ci réew yi jullit ñi gën a màgg, dale ko ci réew moom may bañ a tudd, nga xam ne tey sunu kaaba ga ak sunu lépp fa la nekk, tey duñ defee noonu te duñ ko doxale. Yow mii fa dugg dugg, boo fa duggoon sa der bu ñuul bii rek tax na fu ñu toll ñu ngi lay jàpp di la yóbbu, di seet say poche, ndax am ngay këyit, ndax valable nga, ndax valable la, ca xamuñ ñu suuf yooyu patrimoine islam yëpp la, ñoo ko bokk, muy Makka ak Medina. Kon am na boo demee Égypte noonu, nga dem ci yeneen réew noonu, toujours am na ay itibaar. Kon takaaful furas noonu la. Beneen bi ci des mooy fexe ba afdaliya, li ñuy tuddee ak ngëneel, fexe nekk ci comportement. Bu dee l'islam, ban comportement lay wax? Mooy at taqwa la koy tuddee. La sëñ bi doon wax: inni ujahiru bil ulum wa bi tuqa. Léegi fexe ba ragal Yàlla mooy comportement bu ma baax ci islam. Dañ ne boobaa ku gën a ragal Yàlla rek mooy ki gën, mooy ki ñu gën a jox ab cër, mooy ki ñu gën a jox wàccuwaay ci l'islam. Sëñ Tuubaa xam nga ni loolu la jàngale, ndax dafa fexe woon ba moom ñi ànd ak moom ak muridoon yi, ki gën ci ñoom, ki gën a baax ci ñoom, ki gën a ëpp wàccuwaay ci ñoom mooy ki ëpp taalibe. Baatub taalibe nag, boo ko tekkee dëgg dëgg ne ko sëriñ bi doon tekkee, mooy lislaam ju mat sëkk, Ngor gu mat sëkk, bëgg Yàlla tam jaral la lu ne. Loolu doog mooy ak taalibe ci ni ko sëriñ bi jàngalee. Ko dal leneen mun koo génn. Loolu nag la murid yi daan def, ni dañuy jaay seen njureel, seen diggante ak sëriñ bi, sànni ko fële, di xool ni ak taalibe rek fa la ñuy jëm. Dale ko ci waa kër boppam yi, ñi nga xamante ni moo leen féetewoo, ay waa kër boppam la, ñu leen askan ci moom. Ñooñu ñoo njëkk a jaay seen njureel jënde ko taalibe, mooy kon jënde ko ay jikko yu baax, fexe laxasu nag ci li sëriñ bi jàngale ci jikko yu baax, ñoo cay jiitu ba mante ba mujj ca doon ay royuwaay. Magi murid yi ak cheikh yi leen toppoon jaar ca wet googa. Kon loolu mooy ngëneel li. Ngëneel li mooy suñ mag ñi daa leen wax ba tàyyi, ñun ku ñu jaay alal duñ ko xool, ku ñu jaay judd duñ ko xool, ku ñu jaay mën-mën duñ ko xool, dara sëfuñu lu dul ak taalibe dong ak bëgg Sëñ Tuubaa. Loole nag mooy lislaam dong. Loolu la sëñ bi daan. Kon lislaam mabda li suñu borom di wax naan ngëneel nekkut ci ku weex wala ku ñuul, waaye ngëneel mi ngi nekk dëgg dëgg ci ku gën a la gën a ragal Yàlla. Loolu mooy li ñuy tuddee politique sociale l'islam, mooy fexe ba nit ñi di rawante ci alxayraat, di rawante ci lu baax. Kon loolu mooy politique bu l'islam. Loolu kon ñaari point yooyu, ñaari principe yooyu, ñaari mabda yooyu, muy al adala ak al musawaat, buñ ko tatbiqee, mooy am maandute, li ñuy tuddee justice, maandute, bu ñu ko tatbiqee ci société bi, ak li ñuy tuddee fexe ba nit ñëpp yem ay chance ci biir société bi, kenn ku ne man fee doon dara, loolu day tax réew mi nekk ci jàmm, kenn ku ne am jàmm. La suñu borom bëggoon si ñu mën koo def mooy ñu nekk xulafaullahi fil ard, di islaax ca duñ fi yàq.